Diouf yaa ñu ngi woon Sorano, xam ngeen ko ah. Tey waa ITV ñoo doon anniversaire. Grand DJ Boubs ak équipe bi yëpp, macha Allah ah. Ñu ngi leen di souhaiter joyeux anniversaire, yàlla nañ ko yàgg a def. Sëñ Bada Kéemaan, sëñ Bada ñëw na, borom fett fecc bu bees bi.
Déet, mais il faut Il faut mu defal la hymne bi.
Le marabout du peuple.
Kumba am ndey, ku ma amul ndey, man loolu.
Salaamaaleykum gars yi, salaam.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi.
Li nga ciy teg nag bu ko wax fii.
Maa ngi nii diggu suwaat diggu Sorano.
Mais tey noo gisee soirée Pape bi?
Non, neex loolu ala daw na. Parce que nag Pape du gone. Pape ancien la, Pape musique day daw ci yaramam.
Ndeysaan.
Bu woyee rek faaw sa yaram day daw. Waaw.
Sëñ Bada showbiz man la. Sëñ Bada fu programme xew dañ koy gis. Démb gis nañ sabaru Ndeye Gueye te xaw bu ngeen xuloo woon it jubóole nañ leen. Gisuñu la ci bis bi, lan moo xew?
Impro jubale nañu depuis Gambie.
Diouf moo leen jubale Gambie.
Donc démb dama ko waajoon waaj bu baax. Mais yàlla dafa def. Boy Naar daf ma tayle.
Boy Naar men.
Waaw, Boy Naar daf ma tayle parce que maag Boy Naar ñoo nekkoon ba benn instant jabar ji di ko woo téléphone, di ko envoyé ay vidéo, di ko envoyé ay photo. Mu jékki-jékki xam naa ne ma maa ngi ñëw dem sama kër soxna reer yi, te boobu reer na ba pare parce que maa ko jëndal reer. Boy Naar, barke Alxuraanu Karim, ñoo xëy ma jëndal ko ndékki, barke Seydina Mouhamed, jëndal ko añ, barke Seydina Mouhamed, jëndal ko reer fiirit ñaari plate bu ne 4000 francs. Ba pare mu toog ci biir néeg ba pare ma taal ko kilim muy sedd guy di majji majji. Mu jékki-jékki ne ma maa ngi ñëw, barke Alxuraanu Karim, may woo Boy Naar, munu maa jot Boy Naar.
Oh, noonu la def.
Ndekete boobu soxna si teg na ko tànk.
Boy Naar bi sax dafa jënd ay yére yu bees sax bàyyi ko ci oto Boy Naar.
Bàyyi ko ci oto Boy Naar, Boy Naar yóbbu ko, loolu mooy sama problème.
Yére yi nga waroon a sol tànn
yi ma waroon a sol ci tànn biir, xam nga man chaque jour lu bees laay sol.
Boy Naar teg la dir.
Waaw, maa la wax loolu.
Loo koy wax?
Non, Boy Naar loolu règlement de compte la.
Yaa ngi moom.
Loolu fii maa la wax loolu.
Faaw ngeen réglé ko.
Non, loolu maa la wax loolu.
Ak ni ngeen demee yéen ñaar.
Ak ni ñu demee ñun ñaar. Moo tax jour boobu damaa mer ba ne boobu ne woowoo Jóob xaas. Ne ko leen laa bëgg mooy nga tëgg combat Boucher Ketchup ak Boy Naar. Waaw, foofu laa koy xaar, xam naa ne.
Moo tax ñu convoqué leen lundi.
Maa la wax loolu, moo ko gën a féete xale. Moo ko ëpp doole, moo ko mën.
Daa bëgg buuse mbugal ko.
Maa la wax bu baax. Xam nga Boucher Non, maa la wax.
Kii yéenewul Boy Naar jàmm de. Mais nag démb ma ñëwoo ci tànn beer bi, mais neex na macha Allah.
Neex na trop.
Diggante Sidi Diop ak Mboy ma jaaga. Mboy jël na micro ba, nee na moom mooy artiste Géejawaay, mooy waykatu Géejawaay. Public ba jóg, yëf ya tas.
Xam nga Sidi Diop moom mooy centre du peuple.
Ah.
Waaw, Sidi Diop moom mooy centre du peuple. Sidi Diop moromontoon kenn. Sidi Diop du gone, moom it mag la. Mag la, dafa mën ki koy mën ak ki koy jéem duñ benn, buur yàllaay maye.
Li Mboy wax loo ci loolu?
Ah.
Mboy li mu ko wax ah.
Mboy.
Waaw.
Non, xam nga ne man samay mbir yemu xajul fii, mais dootu ko def.
Da nga koy laay fal.
Laa ilaha illa.
Ñeme woo.
Luy loolu? Ah, yow foo ne.
Sidi Diop kumba am ndey kumba.
Sidi Diop ku ko laal laal ma.
Ah.
Barke Seydina Mouhamed.
Xanaa yëgoo woon loolu kon démb ba léegi.
dootu ko defati. Xam nga man damay xeex saayir ak baatin.
Eh.
Waaw, man saayir ak baatin laay xeex.
Non, bu ci dugal baatin nag, xeexal zaahir ma rek, bu ci dugal baatin.
Waaw, baax na.
Da ngay kumba am ndey, kumba amul ndey.
Maa la wax loolu bu baax.
Ci Mboy.
Dafa xew ci réew mi.
Ah.
Waaw, maa ngi ziar nag sama di sant sama copain mag moo ko suba teel. Moom rek laay topp.
Waaw, grand.
Maa ngi koy béggee bu baax.
Kooku day job te du wax.
Waaw, day job du wax. boole Patt ak organisé.
Day job te du wax. Waaw.
Di sant tamit Fat Kébé, sama xarit.
Mais déggatul la nga tudd sëñ Baara Ndiaye.
Sëñ Bara Ndiaye man.
Men sa xarit.
Sëñ Bara Ndiaye men.
Waaw.
Borom def gis.
Waaw.
Non, kooku mayu ma ko dara, kooku chaque jour ma dal ko parce que du wax dëgg.
Eh.
Barke Seydina Mohamed, Cheikh Bara Ndiaye du wax dëgg. Cheikh Bara Ndiaye mbaa xam nga ne bokkul ak li mbokk ak Cheikh. Ñu bëri dañoo jàpp ne moom Cheikh la, sëñ Daaru Assane Ndiaye mooy maamam. Sëñ Daaru Assane Ndiaye du maamam.
Waaye.
Lan?
Maanaam ay doom baay la ci moom, du ak Cheikh, maa ngi moom a yem. Day ñoddi sëriñ si rek.
Looy wax ni?
Lu leer laa la wax, lam ñoom rëy muy muy wër di wax.
Waaye nag Cheikh Bara mi wax àddina yëpp di ko dégg.
Ma ne Cheikh Bara Ndiaye, Macky Sall deful lu gën a rëy génne Cheikh Bara Ndiaye ci kaso bi.
njare njare la foofu la
Dañ ko waroon a bàyyi fan bàyyi pro, parce que fekk ñi ngi nekk ci réew mi moo genre googu ak ñoom Dame Mbodj dañuy taal réew mi, te réew mi am na jàmm, Sénégal neex na. Gisoo ñëpp Waaye ban ànd?
Kon yi muy wax yow àndoo ci?
Kooku day wax katu dëgg.
Cheikh Bara ak ni ko nit ñi gëmee.
Du wax katu dëgg. Cheikh Bara Ndiaye du wax katu dëgg. Lan la mos a wax muy dëgg? Ko xam ne day wër di nettali rek ah.
Mais sëñ Bara, fan yii nag gis nan la yow tam man nga lu xew nga dugg ci. Gis nan la Aziz Ndiaye, ay sa ressort Miss Ndiaye, fu ne nga post vidéo, fu ne nga wax lu xew. Comme yow xam nga ci dara bay wax lu xew.
Xam nga Aziz Ala Ndiaye.
Waaw.
D'abord da di nit ku baax. Di doomu sénégalais. Di doomu daara.
Dëgg la.
Ñuy gis teraangaam yi muy def, màggal Touba jotee du am jàmm, bu Tiwaawoon jotee gis nga ko du am jàmm, jumaay Tiwaawoon kenn mënu ko ci. Donc muy nit ku baax. Kooku kenn waru koo yàq. Te man suis le mara du peuple. Toujours damay xeex maanaam violence wala ma Injustice laay xeex, maanaam ci man ci loolu laay xeex.
Injustice.
Donc du ma nangu mukk ñu koy tilimal. Ku ko nar a tilimal da nga jaar sama kaw ba pare jàll.
Jàpp nga
Xam na ma xanaa gisoo ma ak Adamo, mayu ma ko dara.
Waaw, man gis naa jàpp.
Non, mayu ma ko dara.
Jàpp nga ne kon vie privée bi ñu
Adamo ci boppam woo na ma téléphone.
Barke Seydina Mouhamed, woo na ma téléphone.
Mais da laa piégé nag de.
Ne ma Non, xam nga.
Dégg naa ko mu lay laaj ndax encaissé nga wala encaissé woo.
Waaw, dafa ma laaj ndax encaissé nga. Li ma njëkk a laaj mooy kan moo la jox kaa bi. Ndax Babacar Diaspora moo la jox kaa bi, wala Aziz Ala Ndiaye moo la jox kaa bi? Ma ne ko boss, su ma la waxee loolu danga may ragal, parce que am na ci loo xam ne du ma ko wax. Yaa may dégg? Mu ne ma ndax encaissé nga wala encaissé goo, mais dana ma bu fekkee ne encaissé goo, dëppal carte gi. Boss, loolu la ma wax. Man damaa dof, man bay déglu boss. Loolu la ma njëkk a wax, ne ma bu fekkee ne encaissé goo, boobu boss faa bëgg a corrompre pour man ma ñëw ci côté bi. Moo tax may jooytu ndax encaissé na wala encaissé. Ma ne ko boss, encaissé na.
Mais yooyu suñ koy yooyu suñ koy dégg, kon est-ce que xeli nit ñi duñ dem ci ne yéen li ngeen di wax dañ leen di jox dara moo tax ngeen di wax?
sequma ak ñooñu lu may encaissé. Mais bañ a jox dara, bu ku ma joxul dara dinaa wax ci yow pour lan?
Kon da ngay assumé.
Non, yow tamit, yow foo ne man pour ma wax ci nit foog nga jox ma 1 million wala 500 000.
Dëgg.
Lii nag looy wax ni?
Non, lu leer laa la wax. Man ku ma mës a wax jox nga ma 1 million wala 500 000, terale ma ko. Ah, yow foo ne?
Waaye ana suñu borom diw yi?
Ah.
Ki nekk Tiwaawan, suñu borom diw yi.
Eva Solution.
Eva Solution.
Eva Solution temps dafa xaw a fay nag.
Man Diouf, man bu mu ànd ak man, Yàlla bu mu ànd ak man, ku mu àndal xamal ni
Non, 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 mais
Kon mënatul, mënatul.
Kii Looy wax ni yow?
Non. Non, Eva moom temps yi
Ak li nga waxal Eva lépp.
Da doon jéem quoi.
Mënatul.
Eva xaw ma natt la yoroon, xaw ma nu mu demee. Non, bàyyi noonu quoi.
Kon Maam Ndiaye sax moo ko man.
Non, yii non, maam Ndiaye, maam it mën na. Xam nga ñoom ñaar ñëpp sumay jigéen lañ, mais du tee dama leen di tooñ, dama leen di wax dëgg rek.
Ah.
Waaw.
Eva mën na, mais Eva mënatul.
Non, maam, xam nga làmmiñ la ko mënee la maam, làmmiñ bay dox.
Ah, kon maam kii bi demewul noonu.
Non, làmmiñ bay garaaw. Non, bu baax la nag, parce que jëkkëram monsieur Faye daf may teral saa su ne.
Ba pare
Ah, monsieur Faye.
Waaw, monsieur Faye jaaykatu yére la, jaaykatu dàll, saa su ne daf may jox lu may sol, ay yére ak dàll ci verre ak lépp.
Waaw, Faye waaju baax lay indi.
Waaw, waaju baax la, nit ku baax la.
Mais tey face to face Ama la woon, Modou Lo. Ama nag ñëw, Modou Lo moo ñëw ci làmb ji de. Gars yi ñi ngi am ay écho naan Ama daa blessé, ñii naan nar na ñëw la 5. Wax ji daal jóge na fu ne.
Xam nga loolu wax naa ci ba taay, nee naa leen arena ban ko tabaxee ba léegi neexagut. Arena bi xam nga kañ lay neex?
Waaw.
Bis bu Modou Lo jàppee Ama ba di ko noggatu.
Laa ilaaha
Barke Seydina Mouhamed, arena bi jour boobu lay neex.
Modou Lo noggatu Ama.
Barke Seydina Mouhamed, bu ko jàppee ba di ko noggatu.
Biir Pikine.
Bis boobu lay làmb ji di doog a neex.
Yow loolu nga wax.
Lay are maa la wax loolu, làmb neexagut.
Li waa Pikine wax ci làmb ji lépp.
Moo waa Pikine dañuy xaar.
Ñoom tey nee Modou Lo.
kan moo yor roi des arènes? Fu muy yeewoo Parcelle.
Waaw.
Kon kay jeex na, ñun ñooy buur, ñooy chef, ñooy diriger.
Mais ñoom nee nan dañuy ñaanal Modou Lo wér, bañ a yàq làmb ji.
Non, Ñoom nañuy ñaanal wér parce que ñun ñooy roi des arènes.
ñoom loolu la ñuy wax.
Modou Lo moom mooy buur, moom mooy roi fi mu toll nii, mooy seen père. Mbër yëpp Modou Lo mooy seen baay, mu neex mu naqari, par la force.
C'est le roi de.
C'est le roi, mooy seen baay ñoom ñëpp, loolu dafa am.
Waaye sëñ Bada waay.
Mais looloy dëgg.
Ñuy xaar live bi kon.
Man nan xaar, maa la wax loolu impro, waaw, dafa leer.
Jaajëf.
Sa combat.